Woon te keneen la caaw ñu la fal woon ñoo fal feneen. Dem na bàyyi ma wéetaay, dem na, dem na bàyyi ma waay. Àddina ngi nii, àddina, àddina ngi nii, àddina, àddina ngi nii, àddina, àddina ngi nii, àddina. Fi gëmal Yàlla xam ne lépp dina weer. Jealousy du ma yokkal dara. Jealousy du ma yokkal dara. Xam su doon jiitu réccu du am. Pride bi ko yóbbu lépp la ko xañ. Réccu naa, war naa, jàng naa si life. She wanna make things right, deserves a second chance. Ñu ñëpp am best, so we ain't perfect. Demba yow la woon, te keneen la caaw ñu la fal.
Z, excuse me, please come here. Z, yow si biir façon problème nga dugal sa boppa.
Problème? Loo mean si loolu?
Te ñaari police ñëwoon nañ fi di la seet. Te yow yaa gën a xam ne kër gi police musu fee dugg. This is the first time muy am.
Luñ la wax?
Well, they wouldn't tell me anything. Waaye óor na ma ne dinañ dellusiwaat. Léegi su fekkee ne I can do anything to help you, it's better nga wax ma ko moo gën.
I didn't do anything. So just because police dugg na fi, loolu meaning ne dama def lu bon? Defuma dara. Te I did not get myself into any problem.
Z, you have to be very careful. Parce que su la fi dara dalee ëllëg, dañ naan lu ma la jurul moo tax faalewuma la. Nit ñi duñ gis suma effort yi ma def yépp pour jubanti la.
Sophie, ma laaj la dara. Yow li nga ma dee defaral yépp, danga ko dee def sa bugga bugga li nga ma bugga wala sa baaxaay, wala danga ko dee def for the people outside? Mënuma understand, 'cause wax bii danga ko dee use all the time.
Yow yaa gën a xam ne li ma la defal ngir Yàlla moo tax may ko def, waaye nit ñi duñ understand loolu te ñoom duñ xam loolu.
Kon ñu baleen ñu wax. Fii nit yi mënuloo leen a teree wax, lu leen neex la ñuy wax. Nga def lu baax ñu wax, nga def lu bon ñu wax, ñu baleen ñu wax rek. Loolu moom.
Léegi sa papa lan laa ko wax su ko yëgee?
Ma foog ne suma pa xamu si dara.
Sa papa xamu si dara, waaye xëy na mu xamee si dara, ndax gars yi suñ fi dellusee fekk ko fi, dina ko xam.
Nañ bàyyi ba boobu jot, man dinaa ko explain suma bopp, 'cause man xam naa ne defuma dara. Naa ko wax ne defuma dara te dugal ma suma bopp si benn problème.
Waaw, baax na.
Te nga bàyyi di jël things so serious, di garaawal lu garaawut rek. 'Cause xam naa suma papa su ñëwee tam fii nga garaawal things yi ba mel lu mu warta mel. Waaw, maa ngi dem si biir. JD, how are you holding up? Xam naa ne right now, yow ak sa family bi, you're in a very difficult time.
Man, it's not that even bothers me. It's the fact ne police yaa ngi ma toppa as if man dama rey nit. See?
Man sax, the same thing. Like, they have been to my house. Seriously, gaa dañ over lakkale. But we can't blame them because they are doing their job.
No, but dafa ëppa. Dafa ëppa.
By the way, how close were you ak Mia?
Miinante wuñ woon that much nag. But like, depuis bu mu ñëwee dëkka si suñ kër, that's when we started getting along.
I see. That's good. Seriously, I felt so free and at peace after bu ma make peace with her.
Well, the same thing la waxoon about you though. Mu ne she was really, really happy and proud of you boo ñëwee pour approach ko pour ngeen juboo, you know.
Yeah, dama just realize ne suñ xuloo bi ak ñàkk a juboo bi yëpp Was the people around us ñoo doon cause that, you know, that enmity and all of that. But then Mia is a cool girl though. Dafa over cool.
Well, to be honest with you, that was a really good move. Because man, I liked you from that moment.
Okay, dang ma like before ma apologize or dang because of I apologize to Mia loolu moo tax nga like me? And but kind of like dafa bari fashion. Never mind. But how come musuloo ma wax loolu? Like, you've never told me this.
It's obvious. It's not a secret ne yow yaa ngi nekk ak Taf. So, like, bëgguma ekkati benn trouble, you know.
Dama nekkoon ak Taf. Point of correction.
Wait, what? Lu xew nag?
Seriously? I know you're not that blind ba nga xam ne nekkuloo di gis lu nekk di daw diggante Sam ak Taf. I have a principle.
Really?
If anyone can have you, I don't want you.
Speak of the devil.
What do you mean?
Mu ngi noonu di ñëw.
I got this.
Z.
Taf.
Lan moo nekk sa diggante ak Majid?
What are you talking about?
Z, don't act stupid, okay? Dof dof. Yaa gën a xam lu ma nekk di wax, Z. Da nga foog nekk ma di la bàyyi xel. I've been seeing you around. Majid fu mu dem rek, Z, yaa ngi toppa si gannaaw. Mel ni génnam, mënuma bañ a dugg.
Na lii nekk sa first and last nga yuxu suma kaw like that. Don't you ever raise your voice at me like that. Kon gis nga ni métti? Du gis nga ni métti, Taf?
Z.
Yow gisaanguloo dara sax, yow lii saxaar bi rek la, yow safara bi ñëwaangut. Ah, fu JD nekk rek ma koo toppa comme génn. Maybe dama ko nopp, yow lan nga si mun? Loo si mun?
Yow loolu nga maa wax, Z. Yow kañ la sax, kañ? Kañ laa wax benn, Z, nga ne ñaar? Kañ? Te waxuma dara nga ne kii nga maa wecca, kii. Ceeñ bu sew bi. Kon yow nii nga yombe.
Yéen, si bitee ko xumba de.
Nga ne lu fa xew?
Taf is jealous about Z and Majid.
Interesting. Taf moom, xanaa dafa foog ne Z amul xol wala Z du dee jealous ak nonsense yi mu fi doon def yëpp.
Girl, some people can give, but they can take. Gis nga Taf, dafa lucky rek mu ngi nekk ak Z. Gis nga su nekkoon man, dinaa ko doon mbéj mbéj boo xam ne dina dem ba dee, moom dootul ko defati.
Well, sometimes du dee nekk faulty boy, you know. But sometimes da ngaa nekk di mind sa business, nga gis ku laa tuur. So, Taf lu mu def noonu sax, su doon man la.
If it was you, what?
Well, dara, dama doon wax ne du ma allow loolu rek. That's all.
Boy, yow pata rek nga, boy. Bëgguloo woon a wax loolu.
Su dee lii nga ooyee cheap, kon naka laay ooyee yow ak Sam? Can anything be cheaper than that?
Okay. So now, ñëpp ñu nekk ci school bi, everyone here is talking about man ak Sam. Lan moo nekk suma diggante ak Sam? Tell me.
Taf, gis nga fii, lu fi yëngu lu ne, lu ko yëngal la ko ëpp doole. Yow yaa ngi mën a remember dee bu ma waroon a ñëw jël si beach bi, si boat trip bi ak si lodge bi. Taf, yow da nga foog man dama stupid, wala yow da nga foog ne man dama gumbo, wala man saa yu ma eewoo suba, seben laay sul ma ba nga xam ne lu nekk di dem diggante yow ak Sam man xaw ma ko. Yow sax yow da nga ñàkk.
Shut up, waay.
No, you shut up and I talk. I'm not done yet. Yow da nga ñàkk classe, Taf. Yow nekkuloo ak kenn lu dul man suma own xarit. All along, I watch you watch her. It's like she's the only girl you have ever seen. You don't care about me, Taf. You never did, by the way. So after everything li nga def, were you expecting me to cling to you still? Or were you expecting me to weep over you? I'm not that girl, Taf.
Man duma that kind of girl. Su dul yow muy sa morom, bato dem bato koste. Gis nga fii ku fi wàccee sa ànda, ànda boo dem fekk boromam. Te xam nga lan la? Anything else you would like to say before I leave?
Z. Z, Sam sa lan la? Sam sa xarit la. She is just your friend. And then man, bët yooyu rek laa ko dee xoolee, noonu rek laa ko dee xoolee.
Seriously?
Nothing else. Gis nga, you are taking things wrongly. There is nothing between me and Sam. Dara nekkut fa.
Are you seriously going to use that lame excuse? I am not blind and certainly not stupid. Can I go back to the conversation I was having? Because danga interrupt a very important and intense conversation I was having with JD.
Yeah.
Ba pare, you should read the writings on the wall, Taf. It's over.
Yow da nga ne su doon yow la sax. So just be bold, boy, and speak, boy.
Boy, bu fi cause problème, boy. Aji, dafa mel ni léegi Seyd ko problème la fi bugg a cause de.
No, like, probably it's not Taf's fault. So waruñ koo blame ba loolu noonu.
Exactly.
Waruñ koo blame.
Guys.
Waaw, point boobu laa nekk di wax.
Fii leen ma. Yéen sometimes yéen ñaar daf dee mel ni comme musuleen a ànd ak ñun si kër. Yéen, how are you guys coping with this? Because man, sometimes dama dee toog ma rëccu lan moo tax sax man ma bokk si ñu dem.
Ah, 'cause ma wax naa police de, and then the same thing laa leen wax, so xaw ma.
Aji, yaa ngi bugg a mel ni Sam de tapet bi mu fa demee.
Sam, do you need a ride? I could drop you. I'm sure dégg nga news bi parce que it's all over. So I guess su dee am nga anything to say, now would be the chance for you. Okay, I know that you're not happy and you're not this type of person. Waaye tamit man, I can help you. Waaye the only way I can do that moo nekk su dee yow wax nga ak man. I know situation bi nu mu nekk di demee nii gënalut la. Okay, let's assume, yeah, something happened to Mia. Wala maybe it was a mistake. Waaye nu mu fa munti de, you have to talk to me pour man ma mun laa dimbali. Are you okay?
You know what? Huh? Mun nga ma bàyyi suma jaama. This is not the first time yaa ngi ma toppa. Or do you want me to call my dad and tell him that I am being harassed by a police officer?
That wouldn't be necessary, Sam. Waaye comme either ways, ak nu mu fa munti demee, xamal ne at least jox naa la chance bi pour nga come clean. And then if you change your mind, yaa ngi amee suma number, mun nga maa call.
No.
Okay.